Yegg si leen ak jàmm fii si Mahmoud TV. Ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof yu am solo loolu, waaye bu leen fàtte di abonné, ngeen activé cloche notification bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu fi bàyyi ko. Mbokk yi, mu mel ne ba léegi ñoo ngi mottali histoire bi di waxi mag. Ñun wala fi ñooy faral di wax ne waxi mag du fanaan àll, bu fanaanee itam du fa guddee. Waaye góor gi musul jug, musul taay di digal ñi nga xamante ni ñooy ay sëtam. Bañ demee ba jëmm jamono, comme digaloon na leen bu leen jëm si wàllu àdduna loo xamante ni da ngeen si jiital seenu bakkan, di leen jiital li nga xamante ni mooy lu gën ak lu Yàlla bëgg. Waaye li ñuy wax ne ndaw day faral di jiital bakkanam si àdduna, ay bëgg-bëggam, day xool lu neex rek, waaye du tànn lu xamante ni dina yemambaay nekk loo xamante ni lu Yàlla bëgg la. Góor gi toog di waxtaan ak ñoom, di leen nettali ay histoire, naan leen am na benn waay boo xamante ni daan na ñëw ci benn dëkk. Dëkk boobu bi nag dafa am benn buur, buur bu ragal Yàlla, waaye waa ji moom imaanam dafa des. Bu ñëwee fekk buur bi ni muy doxalee ak dëkk bi, gis na ni nag waa dëkk bi yëpp weg neen buur bi, bëgg neen ko ndax ragal yàllam ak tëddee njaaxaanaayam. Buur boobee, waa ji dëkk ci dëkk ba di ko saytu, di ko saytu ba benn jour mu ñëw wax buur bi ne ko: "Xanaa du yow yaay buuru dëkk bi?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Comme yaay buuru dëkk bi de, man dama bëggoon digal la ñetti yëf, ndax buur sañ na ñetti yi ma lay bëgg a wax." Li ñuy wax ne léeg-léeg nit dina jiite nekk ko ragal Yàlla, waaye kenn nay nekk ci suuf di ko digal loo xamante ni nekkul lu jaar yoon. Mu ne ko: "Ñetti yëf yi ma lay wax, benn bi, bu yeboo nga xam ne de dëkk bi yëpp yaa leen yilif te yaa seen buur, kon war nga def lépp loo bëgg rek ñoom dañ ko war a def." Mu ne ko: "Ah, lépp lu ma bëgg te Yàlla bëgg ko de, dinaa leen wax ñi def ko, waaye lu ma bëgg te Yàlla bëgg ko, du ma leen ko wax ñi def ko." Mu ne ko: "Ndem Yàlla moo la fi teg, lépp loo bëgg buñ ko defulee danga leen war a rey, ndax Yàlla mu ngi nii, moo ñu moom, mooy buur bu màgg bi, waaye ëllëg yow xiyam képp ku jalgati woon yoon dina la teg si yoon." Mu ne ko: "Yoon woowee Yàlla rëdd ñin de, su la ñuy rëddal ñin ñi suñ jëm bopp pour ñu mën cee jaar, ndax ëllëg ñu mën a jaar si yoon bu mu bëgg." Mu ne ko: "Yàlla moom teg la fi, wax na ni itam képp ku rey nit nañ ko rey, kon yow mën nga tëral fii luwaa, képp ku jalgati sa luwaa nga daal di koy rey." Buur bi ne ko: "Déedéet." Mu wax ko ñetteel ba, ne ko: "War ngaa def képp koo xamante ni am na soxna, soxnam bu dàqee rek nga nangu ko, bu bañee nga daal di koy rey." Buur bi bañ, lànk ba tëdd si suuf, waaye waa ji musul taay, musul teggi tànk. Ñiy dem di dem ba jëmm jamono ni ki waaye jooju noonu jugee na ci dëkk bi ba yebal yeneen ñaari nit. Kenn ki ñëw dëppoog buur bi su lu muy def, fexe ba taq buur bi, fexe ba buur bi teg ko, wekk ko, teg ko fu kawe. Waaye keneen ki, ñoom ñaar ñëpp parce que mën nañu wax ñoo yem, balaa ñu koy xam ci biir histoire bi lañ koy xamee. Ñi dem, kookee nga xamante ne dafa wane woon ne moom de gëmul Yàlla, ak ki nga xamante ne day wane ne gëm na Yàlla, nekke ñoom ñaar ñëpp ñoo yem. Ki nga xamante ne dafa waxoon ne moom gëm na Yàlla, muy topp buur bi, lu buur bi digle mu nekk ca, fexe ba ànd ak buur bi, ba buur bi mujj kaa def dagam, mooy ministre am, dafa koo xamante ni ci biir palais bi am na fi droit yu bëree bëri. Keneen ki tamit musul jug di digal buur bi comme ni ko daan seen mbokk mee nekkoon fi te jógee fi, nu mu ko doon digalee buur bi, naan ko: "Buur day sañ, yow yaay yilif ñëpp, lu la neex nga war a dogal, képp koo xamante ni def nii nii maam di def jikkoy rambaaj." Mooy leen buur boobee de, ba mu bañee loolu ba jëmm jamono, ki nga xamante ni moom moo wane noonu gëm na Yàlla te bëggoon buur bi, dem ba bëgg ko lool, fekk kooku gëmul Yàlla, waaye dafa bëgg a am ay pexe ci buur bi. Buur bi nag Yàlla def mu bëgg ko cofeel boo xamante ne lu mu ko wax mu defal ko ko. Mu ne ko: "Ah, ndax xam nga ni kii nii di wax ak yow, maa moom ñoo ñëwandoo si dëkk bi. Doon gëmul la de, waaye lim lay wax nii de, man ànd naa si." Buur bi ne ko: "Déedéet, duma si ànd." Bis ñëw, buur bi xelam xaw a jiixi jaaxa, mu ne: "Xaaral ma tëral benn luwaa ne daal léegi képp koo xamante ni takk nga soxna, soxna soos bu dàqee sama soxna, dama koy nangu takk ko." Léegi ñooñu nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, bañ gisee mu tëral loi bi ba dëggal ko, ñu génn dëkk bi dem yebal kenn koo xamante ne dafa indaale benn jigéen joo xamante ne jigéen taaru la, waaye jinne la. Jinne jooju de moo tas li nga xamante ni moom mooy gouvernement buur boobee. Jigéen jooju ba mu ñëwee ci dëkk bi, buur bi toog gis ne daal ki nga xamante ne moom mujjee ñëw ci dëkk bi de, jabaram moo dàq ci dëkk bi, te kooku muy jàpp ne jabaru ki mujjee ñëw ci dëkk bi jinne la. Buur bi rey waajooj, nangu jabar ji. Moom nangu jabar ji, ñi dem ba jëmu jamono, jabar ji soppeeku ñetti nit, waaye ñetti nit ñëpp ñoo njuróo. Léegi jabar ji génn ne day dem marché, bàyyi fi yeneen ñaar yi ci biir néeg bi. Kenn ki génn néeg bi dem toog ci saal ba. Jabar ji génn na dem na marché ngir dem duggee lum togg. Ba léegi ñu xam ne góor gii de mooy nettali histoire bi ay sëtam. Nee nag ba mu demee marché ba ñëw di togg, ki nekkoon ci lal ba tëdd, waaye góor gi tamit ñëw jàpp ne ki nga xamante ne mooy jabaram moom moo ñëw, mu ñëw tëdd ci li nga xam ne mooy lal bi di waxtaan ak moom. Kay ñëw commencé ko yooxu nekk: "Yow jigéen jooju rek far sa biir néeg bi, xanaa nekkul ne waxoon naa la maa ngi dem marché?" Mu xool leen, xam ne ñoom ñaar ñëpp njuróo neen. Buur bi commencé di jeexi jaax, waaye woo mag dëkk bi ne ko: "Ah, man dafa am lu ma jaaxal. Sama soxna su ma tax gi yàggul nii, dafa am keneen ku njuróol ma fekk sama biir néeg. Sama soxna si itam jugee na dëkk ba, waaye jugee na fi nga xamante mooy marché, waaye bu mu ñëwee dafa fekk ne man maa ngi si kaw lal bi tëdd ak kooku." Mu ne ko: "Kooku ngay wax de, ñoom ñett ñëpp kenn ki leen." Mu ne ko: "Loolu mënul nekk, kii dem marché, kenn ki nekk fii te kenn nit la, mënul nekk." Mu ne ko: "Di nga xam jëmu jamono." Ah, buur bi dëgër bopp rek ne ko daal kenn ki mooy sama jabar, dàq ñaar ñi, bàyyi fi kenn ki. Léegi nag mbokk yi, ñu ngi leen laaj yéen ñiy déglu, ñetti ñooñu kan ngeen jàpp ne moom mooy jabaram dëgg-dëgg si ñetti jinne yooyu? Kenn ki moo soppeeku ñetti nit. Bu mu soppeekoo ñetti nit, kenn ki toog si saal ba, kenn ki dem marché, kenn ki tëdd si néeg bi. Waaye ba mu dàqee ñaar ñi, def na kenn. Ndax ñetti ñëpp ñooy jabaram wala kenn ki mooy jabaram? Loolu ñu ngi leen koy laaj, mën ngeen ngi tontu ci commentaire yi. Buur bi ak ñi nga xamante ne yooyu jinne yooyee, góor gi nettali leen ko ba ci mujjanteelu pouvoir buur bi. Jigéen yooyu ñoo fexe ba jaxase buur bi ak waa dëkk bi. Waa dëkk bi yépp mere buur bi, jàmm ko, ñëw def ko coup d'état, rey ko, song ay njabootam, rey leen. Jinne yooyee génn dëkk ba. Mooy na yéen samay sët, ñu ngi dellu si waat si paa bi nga xamante ni moom mooy digal ay sëtam. Yéen samay sët, di ngeen histoire bii, ngeen xam ne nit warul jiital lu rafet wala mu jiital ay bëgg-bëggam, ndax buur boobee loolu moo ko rey. Léegi nag ki nga xamante ni moom moo di Sàmba dégg na lu ko maam ji wax, waaye moom ba léegi mu ngi jiix jaaxa. Maam ji ne ko benn góor gu baax digaloon na doomam ne ko booy tukki, yoon boo dëkk boo jub rek bu ko teggi, jaar fa, te it bul digaale ak warkat. Waaye itam boo dégg téere bii ma lay jox de, nanga ko jàng, waaye téere bii boo koy jàng, fexeel ba ku la koy jàngal bu mu nekk warkat. Ah, xale bi di dem ba jëmu jamono bu bëgg a dem jàng téere bi. Ba mu jëlee téere boobu di dem ngir jànge ko, gis benn dëkk, jaar fa. Ba mu jaaree foofu, waa dëkk bi teral ko, waaye itam mu jógee dëkk boobu di dem fi nga xamante ni moom moo di dem jàngi li nga xamante ne mooy téere bi. Ñi xam ne téere boobu muy jàngi de, bàyyi moo ko digaloon, waaye nee nañ ko ku koy jàngal de, ki nga xamante ne moo mën a jàngale téere bi moom warkat la. Te bàyyi nee na ko na nga fexe ba jàng téere bi, bul diggaale warkat. Mbokk yi, foofu la ñuy teg seen baaraam ba suba si waxtu wi, incha Allahu rabbi. Waaye itam nañu commentaire, di abonné, di partager, muy gën a dooleel seen bi di Mahmoud TV. Kon jërë ngeen jëf.